Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér. Assane.
Alsane nan?
Ñaa.
Alsane, noo gisee location yi nga xamante ni président de la République waxoon na ni ko dañ koy wàññi, ñu bëgg ko appliquer, en tant que Sénégalais tey ban jàngat nga am ci loolu?
Bon, maa ngi leen di nuyu d'abord. Waaw, mos naa dégg loolu, président waxoon na ay mbiru wàññi locataires yi, mais man li ma ci gisoon mooy balaa mu doon waxoon loolu, dañoo waroon a diisoo ak borom kër yi ba pare, ndax li ci bëri bi mu ko waxee, gars yi yaakaar ne day jur saafara, juruloon saafara. Sama gis-gis man, li mu juróon ci problème moo ëpp li mu juróon comme solution, ndax bu fekkee da nga nekk ak nit du louer këram, mu di la comprendre, nga nekk fa pendant des années, même bu fekkee li ngay fay, maanaam ni nga koy fayee dina xaw a métti, waaye ki nga koy fay dina la comprendre. Donc bu président ñëwee dugal ci loxoom ne nañ ko wàññi, mën nga xëy rek indil kooku problème. Te xam nga bu fekkee dañ la ko wàññil, nga doon fay 40 000 francs, ñu wàññil la ko à 20 000 francs, te bu weer bi dee pour nga am 20 000 yi sax day xaw a jafe. Lañ yemoon le 5 lañ yemoon wala le 10 lañ yemoon, nga war ka fay, te amatul compréhension bi mu amoon ca ba nga doon fay 40 000 yi, mu mën laa muñal sax ba le 20. Yaa xam, man bu fekkee damay fay lu bari, nga xamante ne borom mun na ma muñal, moo ma gënal may fay 5000 francs boo xamante ne weer bi day dee ñu ne ma tey tey nga koy fay wala le 5 nga koy fay, amul délai boo xamante ne da nga koy paase. Man noonu laa ko gisee. Waaw, man li ma gënal mooy daal borom kër yi ak locataires yi, na ci état bi dox ba nga xamante ne dinañ am compréhension, ndax nekkul ka ni xam nga am na tey, par exemple man nekkuma fonctionnaire, bu weer dee yaakaaruma fenn, damay taqale. Weer mun na dee balaa le 5 ma am location, weer mun na dee dem ba sax le 15 te du ma yor lu ma fayee location. Su boobaa même li may fay bu chéré, ki ma koy fay bu ma comprendre man ma ko muñal ba heure bi ma ko am, moo ma gënal may fay lu yomb te mënoo ma comprendre, weer dee le 5 nga taxaw ma na ma sama xaalis.
Su ma mais tey loolu nga xamante ni moom lañ bëgg a appliquer, buñ ko appliquer, ñu bëri jàpp nañ ni dina woyof ci boppu Sénégal.
Waaw, mooy comme li ma la wax sànq, man daal woyof gi, man jëluma xaalis bi teg ci kaw, man compréhension laa teg ci kaw entre ñiy loué ak ñi leen di loué. Man woyof gi foofu laa ko gisee quoi.
D'accord, tey loi bi nga xamante ni bëgg nañ koo appliquer tey, noo ko gisee?
Waaw, d'accord naa ci, ndax état bu demee tey ba ne day appliquer benn loi si entre ñi nga xamante ne ñooy loué ak ñi leen di loué, ça veut dire kon maanaam am na yëg-yëg, yëg na ne dëkk bi métti na, xam na ne xaalis amul, xam na ne affaire yi compliqué na. Loolu rek, même bu fekkee loi bi jàllul sax wala appliqué nañ ko wala appliqué wuñ ko yëpp, geste la boo xam ne dinañ ko ci félicité, ndax gis nañ ne yëg nañu, xam na ne yëf yi métti na. Voilà, merci beaucoup.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax. Man maa ngi tudd Modou Cissé.
Modou Cissé, ban gis-gis nga am ci président de la République, kaddu yi nga xamante ni wax na ko, mu di location yi nga xamante ni dafa cher lool te mu jëloon décision bëggoon koo wàññi, mu bëgg koo appliquer? Yow en tant que Sénégalais, ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, sama gis man Modou Cissé, président de fekkee ne maanaam lu muy wax dëgg la si moom, nu mu gën a gaawee da siy baax si nit ñi, parce que nit ñi instant ñëpp a yokku léegi, ñëpp a sonn léegi. Borom kër yi saay saay leen, saay saay bon lool, te président nag moo ñu mën a jàppale nag, jàppale ay ndawam, jàppale ay yow ay doomam. Tey da ngay gis koo xam ne ndeysaan dafay luye néeg sax war a fay, maanaam tey jii mu am problème fay sax, borom kër gi da ko jàppee ab mais ab phase yi quoi, da ko toroxal, da ko néewal doole. Fekkee wax ju moom dëgg la si Macky Sall, dëgg la, bu dee Macky Sall dëgg la, na gaaw mbir lu baax dafa war a gaaw, dafa war a gaaw 18 moom nu mu gën a nu ci mën a jàppee rek mu jàpp si, parce que borom kër yi sonal nañ locataire yi lool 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 lool. Waaye nag moom tam moom day mbi Macky Sall, maanaam ndimbal na si fekk loxo borom, maanaam mu moom tam tey fekk li mu wax dëgg la, mu fexe wàññi fer bi, ñëpp am kër, toj àll bi def ko ay kër, ambulant yi am kër, ñëpp am kër, moo gën location bi cher na. Location bi lu mu cher cher nii, borom kër yi seen kër ñun ñoo ko liggéey de, waaye nag moom président bi moo war a wàññi fer bi, ciment bi, lépp yomb.
D'accord, gis nañ ni à chaque fois su waxee li ni mel tamit du mujjee antu wala duñ ko toppaat. Ndax tey bëgg nga loi bi buñ ko voté ba noppi ñu toppaat ko ba nga xamante ni kenn dootul am fitu yokk sa kër?
Parce que président la, mën na téye etam, téye ko ba mu baax, téye borom kër, téye leen, ku si deful na ko noonu mu xoola dóor la ba nga bëgg a dee. Loolu moo jaaru de. Bu ko defoon ne Yàlla xam ne lépp lépp léppay jeex. Bu ko defoon maanaam borom kër gu fi jalgati yoon mu téye la, woolu la, duma la. Waaye instant man lu ma si gën a jaaxal soxna si, borom kër yi da ngay toroxal locataire sax, Maanaam tey ji ngeen dem police sax, ba àggee police bi yow lay jàpp, yow locataire ba toroxal la, jël borom ko teg ko si bureau ba ndànk, génne ko mu dem. Man loolu moo ma jaaxal quoi. Moo tax ñun daal suñ président yi daal, man daal jàpp naa ne mais seen wax ji daal man mais pala ba neex daal, waaw.
Tey lan ngay wax président moom tamit, ginnaaw bu voté loi bi ba noppi, moom tamit mu teg ay daan képp koo xamante ni jalgati nga yoon bi, ñu teg la ay daan bu ko jar?
Waaw, mais jar na ko. Képp koo xam ne Macky Sall woot na loolu loi bi ba bañ ki ba appliqué ko, ku fi jalgati mu jàppale dóor la ba nga bëgg a dem, mu bala nga dem. Man daal loolu laa bëgg man, barke Yàlla. Baax na, jërëjëf.
Waxoon na ko fi rek, comme dab dara du ci changé. Loi bi buñ ko appliqué, borom kër yi duñ ko jëfe. Li tax mooy nit koo xam ne si xamoo nan la def ba tabax këram, xamoo ci banque yi la dem ñu lebal ko xaalisam, xamoo nan la def am contrat boo xam daf ko signé ak banque yi, VRD mu am nu mu ko war a versé, xamoo fan la jaar ba tabax këram. Boo bëggee xëy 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 ni ko kër gi ci lii nga koy commencé, ci lii nga koy yemit, day xaw a metti ak borom kër gi. Li jaaru ci moom la féetewoo mooy mu xool moom nan la mën a wàññee taxi ba lépp yomb entre moom ak nit ñi. Am na lu gën a metti location fop, muy wàllum dund gi, te li ko seeral moom am na ci accès, am na ci xam-xam, te defu ci benn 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 solution. Nit ñi di bëgg a dee. Ciment baa ngi nii, chaque instant tonne bi da doon dekk ci 55 000, dem na ci 60 000, dem na ci 70 000. Bërigo fer, man maa ngi fàttaliku bi may tabax, man maa ngi ko doon jënd 18 000, 19 000, 20 000. Pour l'instant ni mi ngi ci 42 000, te yooyu yëpp moom la. Kon am na lu gën a ñor ak lu gën a taxaw pour lii mu bëgg a def nii.
Ndax jàpp nga ni tey bu demoon ba wàññi loolu, borom kër yi itam dinañ bàyyi? Parce que yaa ngi wax sànq sa biir wax, ñi nga xamante ni ñoom moom seen ay kër mën nañoo leb xaalis ci banque, mais tey yi nga kër yi nga xamante ni am nañ 25 ans wala 26 ans, xam nga ni kooku bu fekkee dafa demoon pour ñu lebal ko xaalis, fay na ko. Ndax kër yooyu tamit jotul mu sempi kër yi yàgg yi ak kër yu bees?
Waaw, loolu moom dëgg la. Man mii ngay waxal, kër gi ma dëkk, borom bu fekkante woon na dafa leboon xaalis bi ci banque, war naa mat bu yàgg. Te néeg yaa nga cher bay bëgg a dee. Kër yu màggat, ay néeg ay 35 000, 37 000, loolu jaaruwul, lu méttee métti la. Mais nag loi bi nii, pour ñu doxal ko, appliquer ko ba borom kër yi jëfe ko, dana xaw a compliqué. Néeg bi lan la ci lañ leen joxante woon, ndax lañ joxoon ña ngi koy appliquer wala appliquer wuñ ko, loolu tamit dana xaw a compliqué, waaw. Dana.
Pour yow, lan mooy solution?
Ah, lan mooy solution bi? Mooy location yi moom dafa cher, dafa cher trop wax dëgg Yàlla. Néeg soo xam si ñaari pongal xaju ci, nga jay fay 35 000, 37 000, dafa metti. Mais tamit ki moom këram ni lii laay def, ah, boo fa bëggee dëkk pour xëy liggéeyee, da nga koy fekk ca lam la wax rek ba keroog ngay am pexe.
Ndax loi yi mu tëral, d'accord nga ci?
Loi yi bu ñu ko appliqué, d'accord naa ci, ok.
Tey ban gis-gis nga am ci président de la République, décision bi nga xamante ni bëgg na koo jël, muy maanaam appliquer location yi nga xamante ni waxoon na ni bëgg nañu wàññi?
Bon, loolu lu baax la quoi. Xam nga nit ñi fi mu ne nii, lii di location, lii di transport, dafa nekk loo xam ne lu jafe la quoi au Sénégal, surtout à Dakar, ndax Dakar est devenue une grande métropole à telle enseigne que alors ñëpp ñi nga xam ne dañ jóge ci monde rural bi dañuy ñëw vers la capitale. Il se trouve que alors donc la population alors augmente très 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 vite par rapport au logement disponible. Alors de ce fait, il y a un déficit de logement. C'est bien entendu, il y a les projets de logements sociaux, mais actuellement ça ne peut pas être à la portée de tout un chacun. De ce fait, c'est prohibitif fi mu ne nii. Logement yi, nit ñi dañoo sonn, ndax presque li ñuy am comme salaire ou bien revenu situé du secteur informel, nga nar a def logement, nar a def transport, nar a def dund, vraiment c'est très difficile. Donc loolu buñ ko baissé dina baax trop quoi, ndax ñu mën a loger wu dans de très bonnes conditions. Mais actuellement, les gens ne tiennent plus. Te actuellement les bailleurs aussi, bu fekkee ne ñëw nañ ba jël tabax def yëpp ak yooyu, prix ñu koy def plus les courtiers, donc c'est intenable quoi. Ndax courtiers yi, ils demandent 3 mois nga ñëw, ñu wax na ay location appartement à 150 000, ah, à 150 000, ay 200 000 ak yooyu. Alors nga yore en charge la famille et tout, c'est extrêmement difficile. Alors de ce fait, loolu daal, ça sera une bouffée d'oxygène quoi pour les gens. Loolu lu rafet la.
Tey li nga xamante ni bëgg na ko, tey bu fekkee dem nañ ba appliquer loi bi, ndax tey yan charte la war a teg? Parce que dañuy gis à chaque fois même yenn loi yi ñuy voté sax, nit yi duñ ko respecté. Tey naka la ñu mën a def ba ñi nga xamante ni moom bëgg na ko, mu daal di koy am ci ñi nga xam ne ñoom ñooy borom kër yi?
Bon, loolu bon volonté politique la, ah, ndax ñoom bu fekkee ne Def nañ des dispositions réglementaires. Alors léegi, ah, propriétaire bi doon dem ab banque aussi tabax, xam nga, il faut qu'il ait un retour d'investissement. Léegi nag loolu, ah, il y a des services compétents pour faire le contrôle. Léegi loo war a def ak yooyu, ñoom ñu wàcc sur le terrain di contrôler jëf ak yooyu. Mais ça sera extrêmement difficile quoi, ça sera très extrêmement difficile, ndax waa ji soit mu def des investissements alors sur ressources propres, ressources internes, alors dem, ou bien mu dem à la banque def un prêt. De ce fait, il faut mu alors rentabiliser investissement boobu mu def. Alors looloo tax c'est un peu difficile, mais il y a des services compétents. Loi de Iba Der Thiam bi mu ko proposé assemblée pour ñu wàññi location ak yooyu, mais bailleur dañuy wax ne génnal pour mu mun a damay defaraat sama kër. Boo génnee, moom mu defar ko, après boo dellusiwaat ou bien keneen di dellusi, da koy yokk. Donc il y a des services qui sont compétents pour ça. Ils n'ont qu'à descendre sur le terrain pour faire appliquer la réglementation.
Loi bi nii, yow d'accord nga ci?
Ah oui, bien entendu, c'est pour permettre aux gens ñu souffler un peu. Mooy li ma la wax ne léegi, ndax dans la vie, dans une famille, il y a plusieurs rubriques. Il y a la location, mooy le logement, bu fekkee ne amoo sa kër. Il y a la nourriture, alors c'est incontournable. Il y a le transport, la scolarité des enfants. Loolu yëpp, bu fekkee ne yow loolu yëpp mu ngi société, actuellement le pouvoir d'achat est très faible actuellement, surtout avec la pandémie là qui vient de faire son passage. Donc les gens sont presque à genoux. De ce fait yooyu, bon, c'est une bouffée d'oxygène pour les gens. Oui.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.